Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Damay faral di gis mu bokk ci njàngitu tànki ñaare. Jasaaka rabbuka fi daarayni yaa xasanu xayran bi jaahi alladi min naslihil xasanu. Dafa mel ni Sëriñ Daaru Xasan Njaay, murit bu mag ba te dib saadex, te bokk ci njëkk a jox sëriñ bi seen bopp te jëm Yàlla rekk a tax. Sëriñ bi def ci ñoom la mu def ci ñoom, seere ci moom seere yu kawe. Ñàkkut ni am na liggéey bu mu ko doon jox, ndax lii tontu ji la. Ndax mag ñi bañ joxee seen bopp it dañ caa boole seen alal. Mosuñoo dañ addee ju ñu yóbbu. Booba xam nga nii waruwaay mel amut. Nii nga xam ne dem nañ ba léegi foo man di nekk mën ngaa yónnee léegi sa addee ñu jot ca léegi it amutoon. Dañ naan ñii dañuy yanu dem, bala ñuy dëpp, bu ñuy dëpp dajeek ñeneen di yanu di dem. Lu daje ci seen kër yooyu rek ci kër sëriñ ba la jëm. Loolu moo amoon. Waaye murit di denc ak karkaral dawut am. Xam naa jëf jum jëfoon ci sëriñ bi la. Sëriñ bi tontu ko yi bayit. Tontu li nag dana la jox ni jëf ja, ndax xëy na leetar boobu moom jotuñu koo am noonu, teewluwuñ ko. Waaye dana firndeel bayit yi sëriñ bi yëkkati jëmale ci moom, dana firndeel màggu jëf ji. Lii tamit damay ragal ni ci njëlbeenu sëriñ bi la, ndax bi mu ne bismillahi rahmaani rahimi fa ajaabahu sayq bitihil abiyaat, mooy sëriñ bi da ko tontu ci la bayit. Am na leetar bu mu ko bind, sëriñ bi tontu ko ci la bayit. Danga dul xam nag addiyee ju mu doon yónnee la, wala ay kàddu yu mu doon jox sëriñ bi, jot li sëriñ bi la, wala jëf la. Mu ne ko yàlla na Yàlla fay la, jazaaka rabbuka, yàlla na Yàlla fay la fi daare ni ci ñaari kër yëpp, muy adduna ak alaxira. Adduna yàlla na fi sunu borom defal lu kawe sa njort yaag sa ñooñ. Alaxira yàlla na la fa Yàlla defal lu kawe sa njort yaag sa ñooñ. Ndax nit Yàlla yi buñ lay ñaanal barke ba du yem ci yow rek, waaye day sar. Yaa xasanu, muy sëriñ Daaru Xasan Njaay, xayran aw yiw bi jaahi lasi, ci darajay ka nga xam ne min najlihi bokk na ci ay doomam, alxasanu sayduna xasan. Sët mooy doom rek, ndax sayduna xasan doomu sayyidatuna Fatima Shahra la, di doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sayduna Ali di baayam radiallahu anhu, karamallahu wajha wa karrama wajha. Moo tax mu ne ko jazaaka rabbuka fi daarayni yaa xasanu xayran bi jaahi lazi min najlihi l xasanu xataa taxoosa ba nga làq allazi la nga xam ne tarjo danga ko foog, danga ko njort, danga ko yaakaar, danga ko bëgg, wa ta'maluhu te nga koy mébét, mim man mu bàyyi ko ca ka nga xam ne loxo ñeel nga xat badaa ci lu leer nañ ñi. Képp koo xamante ne am nga bëti xol yu set, kitmaanu lu nëbbu, wal xalanu ak lu feeñ, muy sunu borom subhaanahu wa taala. Lépp loo bëgg di ko yaakaar di ko mébét, yàlla na nga ca teg sa loxo, mu bàyyi ko ci Yàlla sunu borom mi nga xamante ni képp ku amu xàmme ak ku ràññee te sa xol leer feq ci, danga xam ne Yàlla moom moomam lu nëbb, moomam lu feeñ. Fahlam xamal ci lu leer ci lu set léegi bi ëndi naka man raadin aji gërëm laa xan ko ci yow. Te na nga xam-xam ngoo xamante ni bul ci benn sikk nekk, bul ci am lenn looy deng-deng ci sa xol, na wér ci yow, na leer ci yow naññ ni gërëm naa la. Mutallibun di aji sàkku an jaa ak ba mu dikkal la fawzu texe min mawlaaka jóge ci sa borom di Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala sa kilifa, wal mi kan ak daraja ya gën a kawe sunu borom di ko jagleel ay jaamam.
Gërëm naa la, waaye nag maa ngi lay sàkkul ci Yàlla ak texe ak yéegale ca daraja yi gën a màgg, daraja yi gën a kawe. Wala tasal gannaaw sant gi ak ñaan gi ak ngërëm li ndénkaane li, wala tasal bul deñ nag mukk. Li sabab ma sant la, li sabab ma ñaanal la, li sabab it ma gërëm la, bul deñ mukk fit tuqaa ci ragal Yàlla, ci lu nëbb ak ci lu feeñ. War rus di akum njub, tegal sa tànk ci ak njub ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Mujtahidan, laxasaayul ba dëgër, sa laxasaay na gën a dëgër, li ma jiital noonu na gën a dëgëral sa laxasaay ci jihaat ak sa bakkan, ci jihaat ak adduna, ci jihaat ak bànneex, ci jihaat ak seytaane. Kay laa yulaaqiika, ba du dajeeg yow ti mukk li des ci sa dund xisyaanu ak mooy Yàlla, wal fitanu ak benn fitna ak fa mu mën a jóge. Kon ak sant la woon moo ci njëkk, ak ñaan toftalu ci, ngërëm lu wér toftalu ci, sàkkul ko ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala texe gu sax ak daraja yu màgg, daraja yu kawe yu bàyyi ko fa Yàlla. Loolu bu jàllee nag, yoon wi nga awoon ba am lii, bul ci teggi sa tànk, moo di ragal Yàlla na nga ci sax, moo di njub na nga ci sax, moo di farlu na nga ci sax, ba doo dajee te mukk luy xeetoo ko mooy Yàlla ak fitna àdduna ak alaxira. Yàlla noonu Yàlla taas ci barkeb Sëriñ Daaru Xasan Njaay ba lii nga xamante ni suñ borom def na ko jaarale ko ci Sëriñ Tuubaa Xadiimal Mustafaa, Yàlla na ko Yàlla saxal ci ak njabootam te gën leen caa dotti te gën leen caa saxal ba ñoom ñépp ku ca bokk di doom di sët di njaboot, sunu borom bi subhaanahu wa taala yéegal leen ca loolee ci gën gaa rafetee na anam. Ak kàngam yi àndoon ak sëriñ bi yépp nag, di murit saadix yépp àndoon ak sëriñ bi ak seeni njaboot ñépp, sunu borom yéegal leen ca, ñi fi bàyyi ko ak ñi fi nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Lépp jàmm bu góorgóorlu, sunu borom mën na la caa defal lu kawe sa njort. Ay tut tànk ngeen, waaye nag na ngeen fetli seenug laxasaay, yore yitte yi mag. Waaw, ni mu waxee, bu leen denc ragal Yàlla, na ngeen fonk jàng mi ngeen di jàng te farlu ci te am ci yitte. Ñi leen di jàngal na ngeen leen jox cër te wormaal leen tey sàkku ci ñoom barke, ndax képp kuy def ci yow Alxuraan sa sëriñ la, danga war a sàkku ci moom barke, def sa yitte, def sa farlu te bañ a juyoog moom benn yoon. Dégg ngeen ko? Bu leen di tooñante ci seen biir, na ngeen yërëmante, na ngeen dimbalante te Yàlla rekk tax. Kenn ku ci nekk nay laabiire morom ma, kenn ku ne nay laabiire morom ma ak mbaax aku yiw. Ngeen di laabirante, li ngeen di doon doon ay gone, na ngeen di laabirante. Dëkk bii ngeen nu bokk nekk, bu leen jël luñ leen joxut. Kenn ku ne bu mu jël luñ ko joxut. Bu ngeen dugg ci kër jàmbur mukk, bu ngeen fa fekkut kenn, lu ngeen fa mën di gis lu mu peggandi peggandi peggandi, bu leen ca dugg, bu leen ko laal, bu leen ca am soxla. As gor du jël luñ ko joxut, as gor du fen, du wax lu du dëgg, as gor day jub, as gor day maandu, as gor day rafetal. Soo nekkee ci daara di fa sàkku ngërëm, di fa sàkku lu baax, dangay fexe ba yoon wa koy maye nga jaar ca. Ndax loo yàgg-yàgg ci daara kat te sàkku woo barke, di fa tooñ, di def lu dul noona, di fab alali jàmbur, doo fa jële barke, te loolu mën na laa topp ba faw. Yàlla nu ci Yàlla musal. Moo tax na ngeen góorgóorlu bu baax, na ngeen farlu bu baax, ndax ëllëg yéenay doon ay mag, te dañoo bëgg ngeen doon ay mag yooyu ay murit saadex ngeen di doon, mag yu jub, Mag yu ragal Yàlla, mag yu maandu, mag yu rafetal, yoo xam ne bu ëllëgee ku leen dégg gis leen dana dolli ko ci Yàlla, dana dolli ko ci yonent bi, dana dolli ko ci sëriñ bi. Kon nag bu leen xeeb seen bopp mukk. Man mii ba may dem ca daara ja, yéen ñi ñépp yéen a ma ëpp ay at, waaye suñ borom yankewaloon na ma lépp lu may def, wax naa ko waxati ko, damay wax fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa te Yàlla rek tax. Daaw ma dugg mukk ci luñ ma digalut, daaw ma dem fenn nit fu sëriñ bi bëggul ma di fa dem, daaw ma doxe nenn it nu bëggul ma daan ko doxe. Damay fexe ba ñi ma mag ma weg leen, warmaa leen ngir Yàlla, ñi tolloog man ma def leen ni sama bopp, ñi ma feeta ndaw ma yërëm leen, di leen yiir. Mooy tax loolu it maa ngi leen koy dénk, ngeen di ko dénkante ci seen biir. Na ngeen fonk njàng mi, njàngum Alxuraan mi na ngeen ko fonk, njàngum xasida yii ngeen di def na ngeen ko fonk, ni ngeen koy defee am na solo lool. Fexe ba mu ne ci seen dënn ni Alxuraan nekk ci seen dënn dafa am solo, loolu na ngeen ci gën a góorgóorlu. Boole ci képp koo xam ne Yàlla dogal na it nga boole ci école bi it na nga ko fonk, ndax jumaa ji soo ko bëggoon a taxawal da nga am ab architecture, da nga am ab ingénieur, poste de santé bee danañ soxla médecin bu ca nekk, leneen ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen noonu. Te loolu lépp ay nit a ko war a liggéey, te buñ jàngut duñ ko mën a def. Te war na noo fexe ba tey buñ soxlaa ay kàngfoore yu jàngale ñu am ko, bu ñu soxlaa ingénieur ñu am ko, buñ soxlaa informaticien ñu am ko, lépp lu ñu soxla ñu mën ko am ci biir daara ji. Mooy tax na ngeen boole seen bopp bu baax, na ngeen nekk benn bu baax, na ngeen farlu bu baax. Li ma gën a soxal nag mooy jikko ji. Lu ngeen jàng-jàng te fexewu leen a yar seen bopp ci jikko du am solo de. Su waxtu julli jotee lu ngeen jàpp ba leen ko te dem julli. Waaye ku ci ne boo xëyee ba jant so na ngay sàmmonteeg sa kàddu ba doo wax lu du dëgg. Lu mu yàgg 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 di leen wax dëgg. Bu leen kenn jaral wax lu du dëgg. Bu leen jël yëfi jàmbur, bu leen jël yëfi jàmbur, bu leen jël yëfi jàmbur. Yëfi jàmbur lu mu leen jege-jege, bu dee ci seen diggante la, bu dee ci dëkk bi la ak feneen fu mu mën a doon, lu ngeen moomut romb leen fa. Dërëm sax bu leen ko xeeb. Kon nag na ngeen góorgóorlu bu baax, na ngeen farlu bu baax, na ngeen takk bu baax. Yoon wii kat mooy yoonu barke. Ba ngeen jógee it seeni waajur jàpp leen it, teg nañ leen ci yoon wi. Kon nag yoon wii ñu leen teg mooy yoon wi. Kon nag dox leen te bu leen gees te bu leen dëpp, te ndigal yii ñu leen di jox ngeen góorgóorlu ci te farlu ci bu baax. Dégg ngeen ko. Yàlla mi nga xam ne nag moo am kàttan te am tawfeex te am ndimbal, te ku mu ko def ci yow nga am ko, Yàlla nu kàttanal, dimbali nu, tawfeexel nu ba nii sëriñ bi dénk sëriñ Darou Assane nu ne foofu. Nii ñu leen dénk it ngeen ne ci te góorgóorlu ci te faro ci te di ci dénkante ci seen biir. Waaw, bu leen jëlalante ci seen biir, lu waay moomu na ko fa bàyyi. Bu leen jël fenn yëfi jàmbur it. Te na ngeen seen làmmiñ wii na ngeen ci wax lu ngeen xam te noppi. Bu leen dugg ci toolub jàmbur bu dee jamonoy tool la, bu dul jamonoy tool bu leen dugg ci kër jàmbur ba am fa daray soxla lu ngeen joxul. Seen kàddu gi bu leen wax mukk lu dul dëgg. Bu leen lorante ci seen biir, bu leen gaañante ci seen biir, bu leen noggutonte ci seen biir. Kenn ku ci ne la mu bëggal borom ma na ko bëggal boppam, la mu bëggal boppam na ko bëggal morom ma, te Yàlla tax. Na ngeen góorgóorlu bu baax. Yàlla na nu Yàlla bokk dimbali, bokk nu sàmm, bokk nu aar, bokk nu taxawu, bokk nu dëgëral ci siraatal mustaqima, bokk nu musal nu ci ndog, bokk nu musal ci pakk, bokk nu musal nu ci balaa yi. Te kenn ku ci nekk it lam ëmb yéene ko, Yàlla tëbb ko kàttan ak tawfeex ba mu jëf ci lu kawe njottam. Ñu dem ba fu diine amee ndam, ñu bokk ca ñay amal ndam loolee. Rawatina mu jaare nag ci keppaaru Seyxinal Xadiimi, waaw, rawatina mu jaare ci keppaar gii. Kon nag Yàlla na nu Yàlla gën a dimbali bu baax, te gën noo jàppale bu baax, te gën noo sàmm bu baax, te gën noo aar bu baax. Bëggante leen ngir Yàlla, ndax lii moo di ak bokk, bokk dëgg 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 mooy lii. Yéen a bokk tey lenn lu ngeen nekk, muy di sàkk ngërëmal Yàlla ci téeréem bu sell bi ak ci xasida Sëriñ Tuubaa yi. Genn mbokk féetewul kaw foofu. Nit su ngeen bokkoon ndey ak baay te bokku leenu bëgg, bokku leenu jublu it, bokk ga des na. Loola de des na ko tudde ak bokk. Waaye bokk gi gën a wér de mooy ki nga bokkul bëgg, bokkul bañ, te loolu lépp di diir ngërëmal Yàlla te fas ci yéene egg rek lay doon.
Yàlla nu Yàlla defal mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.